Yi lu nit du réccu ci àdduna, ku fi réccu ñeent yi nga réccu. Ñu ne ko: waa Maodo, luy solution bi? Mu ni solution yi ñeent la, maa ngi leen ciy wuutu, ñaanal leen ko Yàlla. Bi ci jëkk mooy almaghfiratu, ndax ku gàddu àqu jaam yi, boo dajeek Yàlla, bu la wuutuwul fayal la àq yi, jéggal la, musiba am. Kon ixfir li ummatihi. Mu ni ki jël jëmmam xañ ko Yàlla, topp nit, lépp naa ko fi, dinaa ci dellusiwaat wax ko. Al jismu abidun, wax naa ni ku génn sa kër dégg médecin boo xam ni li nga yëg ci sa yaram moo ci mën, ñu tegtal la ko ba sam xel nangu ko, nga seeti ko, fexe ba laaj consultation luñ ca war a fay, ñu ni 25 000 francs CFA, nga yóbbu ko, te ki ngay seeti yorul wér, Yàllaa ko am te joxoo ko 25 000 yi. Nga dem toog ci cabinet am, inscrire, mu ubbi bunt bi, xamul noo tudd, xamul foo jóge, xamul ku la jur, mu ni le suivant. Nga dugg taxaw di ko xool, mu ni la toogal, nga toog, mu ni la lan la, nga wax li ngay jàmbat yépp, nga pare, mu ni la summeekul. Ngay mu kallaf, mu mag la walla nga mag ko, te ba ngay summeeku ci kanamam amuloo benn arrière pensée ndax war nga summeeku ci kanamam. Nga pare, mu ni la tëddal, muy ndigal, nga tëdd, mu jël loxoom di ko teg ci sa yaram fu ko neex, di la laaj ngay tontu te tegoo ci baat. Nga wàcc, mu ni la solal sa yére, muy ndigal, nga pare, mu ni la toogal, foofu la lay doog a laajee sa tur, bind ko ci ordonnance bi, bind ca la ko neex, ne la nanga ko jëndi, te ba ngay génn la mu bind mënoo ko liir. Xamul paas bi la indi ndax mën na laa delloo, xamul ordonnance bi li muy jar ndax mën nga koo jënd. Mu teg ca ne la bu amee 3 mois nga dellu si fi, muy ndigal bi nga xam ni moom nga yóbbaale sa kër. Nga génn def yitte ci ordonnance bi ba am ko, dellu ca kër ga di ko jële na mu ko santaane. Te jamono boobu ngay jël garab yi na mu ko santaane, yaa ngi faat julli ca na ko Yàlla santaane. Te woowu la benn yoon di seet ba xam ndax yaa ngi tane. Xamul sax ndax dee nga ci diggante bi ñu tàgge la walla déet, ndax bu rendez-vous ba jotee ñëwul rek la ñuy wax, mën na am rob nañ la bu yàgg. Mu ni la dans 3 mois nga dellu si fi, te fàttaliwu la benn yoon rendez-vous bi, nga takk ko ci sam xel. Te li la Yàlla sant ci biir jaam ña ki say biiri bokk nga di ko fàtte fàttelu. Xanaa doo dimbale diw, nga ne moom de dafa waxul dara. 3 mois yi passé, nga jóg dem fa 8 heures du matin. Waaw sëriñ bi, ku mën a toppee noonu alal jooy sàkku ku mu newul ci loxoom, luy sa xalaat ci ki lépp nekk ci loxoom? Wal jismu abidun. Cheikh Alxaaji Malik nee na kooku li ma koy ñaanal, ixfir li ummatihi warham bi ummatihi, arrahmatu laa koy ñaanal. Koo xam ni ni nga mel loxo kenn dugg ci, lépp sotti, ba bi ngay màgg yëgoo ni yaa ngi màgg, sa lépp sotti, nga randal Yàlla ni budul woon ak diw. Maodo nee na kooku maa ngi koy dagaanal sutura ëllëg. Wastur laha sitru zunubi. Nee na ki nga xam ni nag dafa topp bakkanam ba dee bett ko, mu rëccu lépp te xam ni li war a ñëw ñëw na. Cheikh Al Hadji Malick nee na kooku jabrul kusuuri, maa ngi koy dagaanal Yàlla li yàqu bala muy yegg ci loxo Yàlla, Yàlla na lépp defaruwaat. Moo tax mu ni igfir li ummatihi Moo tax mu ni problème bi li koy régler yowmal qiyaam ñeent la: al maghfiratu war rahmatu wa sitru dunubi wa jabrul kusuuri. Moo tax mu ni igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur bi ummatihi wajbur li ummati sayidina Muhammadin sallallahu alayhi.